ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Waaye Mbaye Gouy Gui mi ngi noonu ndeysaan. Kii mooy Mbaye Gouy Gui, le vainqueur de Quench, mi ngi noonu ndeysaan.
Combat bi neex na la, xool leen combat bi.
Non, xool bàyyi ñoom ñu concentré ci combat bi, ñun ñu concentré wu ci yow. Mais Mbaye Gouy Gui, tey na nga indee xale bi ndeysaan. Mbaye Gouy Gui mi ngi noonu ndeysaan. Ay waay, ku nekk am na ñaari avertissement, jàpp naa ni ndeysaan. Diggante Tigre Junior ak ki nga xam ni moom mooy BMW. Waaye BMW, Mbaye Gouy Gui moo ko indi ndeysaan. Badou Mbaye, Badou borom 100% découverte. Tu fais des découvertes exceptionnelles, mon ami. Continue sur cette lancée. Ça va aller, Inch'Allah. Tu fais partie des meilleurs journalistes de cette lutte sénégalaise. Et je vous vois, mon ami. Donc, continue sur cette lancée. Lan la lu xew? Dañuy mi-temps wala? Mbaye Gouy Gui mi ngi noonu ndeysaan. Mbaye Gouy Gui mi ngi noonu. Nee na ko da koy dóor ko gauche droite. La ilaha, ay waay Mbaye waay, ay waay Mbaye. Mbaye bu mënoon si ko dugg ci géew bi da koy def. Mbaye bu mënoon su dugg ci géew bi da koy def. Ay Mbaye bu mënoon dugg ci géew bi da koy def. Te waa boo ñëpp a ngi dina. Waaye kan lu ko faral? Kan lu kan la faral kan? Waaye ba tey abi sif la war na génn seen diggante Tigre Junior ak ki nga xam ni ay Tigre Junior njoos na. Ah, lan la lu xew? Da ngay xeex.
Ñoo ngay xeex. Mbay nee ko doxal ci kaw gi. Ndeysaan mi ngi noonu. Laa ilaa ay waay waay lamb ji. Eh eh laa ilaa gauche droite. Laal na ko gauche droite. Ndeysaan. Ndeysaan. Tigre Junior.
Waaw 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 waaw.
Ay waay Mbaye Gouy Gui waay. Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui.
Waaw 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 waaw.
Ay waay Mbaye Gouy Gui waay.
Waaw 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 waaw.
Mbaye Gouy Gui ngoog ndeysaan. Mais combat yi maa jeexal nul. Ah doy na waar. Mais toujours seen ni muy dóoree baax na parce que buy laaw. Ah abi woon na leen ci digg géew. Ah Tigre Junior dellu na ardo, dellu na ardo. La ilaha illallah. Ay waay combat bi hey Tigre mi dox ci kawam, baa di ko dóor mu daanu, baa di ko dóor mu daanu. Ay waay baa di ko dóor mu daanu. Ndeysaan jël Mbaye Gouy Gui xeex bi metti na. Ndeysaan. Ay waay combat bi metti na waay. Ay waay Tigre Junior dellu na ardo waay. Ay waay dellu na ardo.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.